Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokk yi di bàyyi xel seen bii di Kër Banda TV, nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ñaanal borom bi tabaraka wa taala, yal na Yàlla defal leen jàmm ak tawfiix ak taysiir. Di leen wax ni Kër Banda TV de andil na leen ay programme yu am solo ngir yombalal leen seen wàllu diine. Ñu koy ànd ak ay borom xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màcc na lool ci wàll googa, ñu nekk ñu ràññeeku ci biir réew mi ak bitim réew. Incha Allah programme yooyu Kër Banda TV pare na pour wéyal ko. Yéen ñi nga xamante ni yéenay jàng bëgg seen xam-xam yokk, bàyyi leen xel seen bii di Kër Banda TV. Waaye duñu yam ca loola, dinañ leen andil histoire mag ñu baax ñi fi jaaroon, nga xamante ni jaamu nañ seen borom tabaraka wa taala ba Yàlla moom leen. Daan leen andil seen histoire, naka lan daa jaamoo Yàlla, fan lan dëkkoon ak seeni gàddaay yooyu yëpp dinañ leen ko andil ngir ñu bàyyi ko xel, ñu xam nan la ak naka la, waaye tamit xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax a baax. Duñ yam ca loolu, dinañ andil suñu yaay yi nga xamante ni seen diine demewut noonu, daan leen andil programme bu bees tàq. Programme boobu di dëppee ci néegu sëy yi. Incha allahu rabbi, li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lim ci daa dénk ay saxaabaam ak yépp, danañ leen ko andil ci seen bii di Kër Banda TV. Du nu yam ca loolu dong, waaye danañ leen andil actualité yi nga xamante ni ci biir réew mi la ak bitim réew. Danañ ko wër, taatan ko, segg ko bam leer ñu nàññi, ñu andil leen ko ci seen bii di Kër Banda TV. Kon nag di leen wax rek ngeen gën di wéy di abonné ngir jot suñuy vidéo foo leen man di nekk, parce que seen bi dafa ñëw ngir yombalal leen seen diine, xamal leen seen diine, waaye tamit xamal leen borom bi tabaraka wa taala naka lañ koy jaamoo. Parce que gis nañ ni kat feebar bi tasaaroo na ci àdduna bi, te feebar bi li ko waral moom mooy ñàkk xam. Parce que dan naan dafa am ahadis buy wax naan aarifuni qabla an taabuduni, sunu borom da nga koy xam ba pare doog koo jaamu. Fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni, bu fekkee ni xamoo sunu borom, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni, bu fekkee ni xamoo sunu borom kon naka nga koy jaamoo? Kon sunu borom balaa nga koo jaamu da nga koy xam ba pare. Incha Allah Kër Banda TV dina ko ànd ak yéen ci ay programme yu ama ama am solo. Di leen wax rek ngeen gën di wéy di abonné ci seen bii di Kër Banda TV. Incha Allah di ngeen jot suñuy vidéo foo leen ban di nekk. Yal na Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko, defal leen sutura te defal ñu ko, may leen wér te may ñu ko, waaye tamit tënkuñu ci alquran ak sunna. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.